Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, Farba Ngom ak riche ak riche, loolu la Walf Quotidien wax ci xaalis bu bari bi ñu koy tuumaal moom maire bu Agnam. Moom Farba, lu toll ci 251 ci ay parcelles la am ca Yoff, 29 ci ay titre foncier ca Almadi, naka noonu ca Burkina Faso ak ca réewum Bénin. Moom Farba Ngom am na fa ay bien. Bien yooyu la ñu ci tudd Farba, Tahirou Sarr, Amadou Sall, doomu Macky Sall ak ñeneen. Bokk na ci rakk Farba Ngom ak kii di jigéenu Farba Ngom. Alal jooju yëpp ñu ngi ko amee. Kii di pôle judiciaire financier ma ngay topp yooyu la koppar. Koppar yooyu la ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ciy tudd ay ministre yu ci mel ne Mansour Faye, Sophie Gladima, Ndeye Saly Diop ak kii di Moustapha Diop ba ci Ismaïla Madior Fall. Yéene kaay bi di Laas ne juróomi ministre yooyu la tey ji la ñuy taxaw ci kanamu Haute Cour de justice ca Assemblée nationale. Ñu leen fay xaar. Yéene kaay bi di Évidence, ñoom ñooñu le ku ne ak lu lay ràññeet lee. Sophie Gladima ñoom doon ay scientifique, Ismaïla Madior tailleur de haute couture, ñu fas ko yóbbu ci Haute Cour de justice. Kii di Mansour Faye moom nag mooy jëngukat bi, kii di Ndeye Saly Diop doon technocrate bi. Yéene kaay bi di Évidence, ñooñu le ñu ngi leen di xaar ci Assemblée nationale tey jii ci alxamis. Moustapha Diop ak i gaayam, gaay yi ma jambal jaañi ne ci Le Quotidien, Haute Cour de justice tey jii dina leen dalal, rawatina ñun tudd ci way ndare bu Cour des comptes. Li jëm ci mise en accusation bi di tuuma yi ñu fas yéene teg seen kaw, dinañ ko wote tey jii, ibbi ñaari dossier. Ginnaaw gi lan leen a fas yéene jébbal yoon ngir mën lijjanti seen i mbir di Moustapha Diop ak i gaayam. Ñoom ñëpp ñu fas leen tomp ci jalgati alal réew mi. Keneen ku nar a topp moom mooy Mass Thiam ci lotissement bois di BOA. Yéeni kaay bi di yor yor ne pôle judiciaire financier wékk na ko ay gëtam ci xaalis boo xam ne da ko jébbaloon kii di Amadou Sall, toll ci 5 milliards bu kos 732 millions ci kopparu CFA. Ginnaaw ay parcelles yi mu ko jaayaloon toll ci 67. 500 ci ay soxna, ñoom ñëpp dinañ faatu ci bis bu ne. Yéeni kaay bi di Laas na li koy indi mooy bu nu ëmbee bay imbi, ginnaaw ëmb bu tar ca la ñuy jaare ñàkk seen bakkan. Ñi seen bakkan nekk ci xottu gerte di ñi amee feebaru cancer. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ñi ameru feebaru cancer ci mim réew di Sénégal jamono yi jaaxle leen, ndaxte médicament yanoo fajo moom moo manqué jamono yi, mënatuñ ci jot te mënatuñu xaar. Moo tax ñi ngi ci xar-xarle. Moo tax kilifa yi war cee jug ne président Bassirou Diomaye Faye bëggee ñu jugee ko ci mbiri liggéeykat yi nekkee ci mim réew di Sénégal. Yéeni kaay bi di 24 heures ne convention collective nationale protection liberté syndicale, Diomaye ne ci yéenekaay bi di 24 heures li mu bëgg mooy ñu gaawtu def ay loi ak ay règlement yoo xam ne dina saafara jafe-jafe entreprise ak liggéeykat yi nekkee ci réew di Sénégal, rawatina ñi nekk ci privé bi ak public bi te nekk ci ay jafe-jafe. Nguur gi nee na nañ def kéemtalaay kàttan taxawu leen, sàmm liggéeykat yi ba tax leen yor duñ ko mën a ñàkk, ba tax ñu mën a wéyal te la ñuy suturaale seen bopp. Kon faw mbir mi laaj ay yeesal, yeesal bi ci géew politique bu Sénégal faw mu am, ñu jaaree ko ci ab dialogue politique boobu la le 28 mai incha Allah. Yéenekaay bi di Walf Quotidien li jëm ci parti politique yi ci mim réew di Sénégal, waaye tey li jëm ci carte électorale gi, waaye tey anam ga ñuy voté ak taxawaay géew politique bi, faaw ñu fas yéene ko lijjanti, xool arminaatu jongante yi jëm ci rationalisation parti politique yi. Loolu mooy yitte dialogue politique bi ñu fas yéene amal ngir mën a waajal ay élection yu ñu dëgbal, élection yi ñuy amal ngir mën a tànn kan mooy jiite jàngu bi ci àddina bi ginnaaw ba Pape François dëddoo. Yéenekaay Quotidien waxtu yu jot na ngir ñu am beneenu pape. Le Quotidien ne pape boobule ba tey ji ñi ngi koy xaar, ndaxte saxaar su ñuul si ba tey ji moom mooy génn, te bu weexee la ñuy am beneen pape. Mooy wane ni jamono yi jongante yi mu ngay wéy ba saxaar su weex ji di génn di wutu saxaar su ñuul, waaye feeg mi ngi ñuul rek xaar bi day wéy, day wéy di nekk ci li mu nekk rek. Moom kookle di Cheikh Yérim Seck. Yéenekaay bi di Évidence def gëstu ci Cheikh Yérim Seck, fi mu jugee ak fi mu daanu tey jii, ci Jeune Afrique ba ci ñoom Adamo. Moom kookle di Cheikh Yérim Seck doonoon ku ñu nawoon, ku ñu bàyyi xel, daan ko dégg ba bu Musaa ne dama ne ñëpp firi seeni nopp di ko déglu. Cheikh Yérim Seck tey jii fi mu jugee ak fi mu daanu tey jii, moo tax yéenekaay bi di Évidence di laaj Cheikh Yérim Seck fi mu jugee ak fi mu mujj tey jii, maanaam jóge ci avion wàcc ci saret, maanaam xalimaam gi ñëpp daan bàkk moom Cheikh Yérim Seck, xalimaam gu ñaw googulee tey jii moo damm ba ñëpp di ko foowe.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax.
Ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndombo bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndombo gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.